Xeexee nga gis kaaw.
Parce que ñaari pied droit la, dañuy jàkkaarloo ñoom ñaar.
Dañuy jàkkaarloo.
Waaw. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di am mbégte, kontaan te bëgg leen ci ak yéen lépp lu jëm ci wàllu làmb. Tey nag maa ngi biir Jaxaay, ah, rawatina Jaxaay 2 wala Jaxaay sax ak li ko wër, ndax xale bi ma jël si, yaakaar naa ni doomu Jaxaay la, muy Mbaye Seye, Mbaye Seye numéro 2. Su bëree mu neex, su bàkkoo mu neex. Ku ne yëg na combat bu mag bi nga xamante ni am na ko ci digganteem ak Yaroo Baax, muy combat soog, combat gladiateur boo xamante ni amateur yëpp ñu ngi koy xaar, waaye Ablaye Diakhaté moom moo ko taxawal et son label Diender Production, muy am le 3 novembre ci arène nationale. Waaye samedi bii ñu dëgmal, incha Allah, ci lay def face to face am digganteem ak adversaire am. Loolu yëpp dinañ ci waxtaan. Champion, maa ngi lay nuyu, di la ziar. Ñoo fekk la sa écurie, ah, yow ak sa coach. Coach tamit ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di nuyu tamit daam bu Jaxaay, moom it mu bokk ci ñi nga xamante ni dañuy bàyyi xel xale yi Jaxaay yëpp vraiment. Mais daf maa yoreel xaalis nag ba léegi, ah, fayaguma. Saa yi ma ñëwee mooy bëccëg par 20, 15 te arrangé wu ma. Maa ngi koy nuyu waale bu baax a baax a baax. Champion, maa lay ziar.
Jaga, maa lay fay. Ginnaaw bu ma sant Yàlla, jul ci Yonent bi, sant sama ñaari waajur, di sant samay mbokk, sant samay xarit, samay àndandoo, di sant gaay yi fi toog yëpp, di sant sama waa écurie Jaxaay Bennoo, di leen woo ñoom ñëpp, di leen wax ñu ñëw jàpp si combat bi, di bëgg gaay yi fi ne yëpp, di sant sama grand Dame Ndiaye ak sama boy yëpp, maa leen bëggee, di leen siyaar, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkk si ñoom.
Bu ñëw fekk la fi yàgg coach, ngeen dem sato yi day waar, mu mel ni combat bi coach mi ngi ciy bàyyi xel ne xeex war naa mën am.
Waaw, loolu ñun dañuy liggéey rek, lépp la ñuy liggéey. Waaw, daa fekk ni tey loolu nga tombeel rek, mais lépp la ñuy liggéey, bàyyiwuñ dara. Lépp loo xam te ni buñ ci jaaree am ndam rek, dañuy liggéey yëpp. Ndax laa ma joom booy dem moom da ngay pare pour pare yóbbul lépp rek, lu ñëw nga xam ne looloo gën a yomb, mais ñun lépp la ñuy liggéey.
Mais est-ce que mën nga ñu ñëwal carrément ci dayo combat bi, ndax yaa ngi jëm, yàgg ngaa bëri ci ay bis, mais bis bu mag bu tooyee nii, est-ce que mus nga ci am, mus nga cee bëre?
Waaw, tey moom ñu ngi bëri bis bu mag, di bëri bis boo xam te ni bëgg nañ ko, fonk nañ ko. Waaw, moo tax sonn nañ ci, dañ nañ ci ay coono yu bëree bëri, te bu ñu sañoon tamit waa Jaxaay gépp dañuy génn mobiliser jàpp ci, ndax dañ nañ ci coono yoo xam te ni ku ñu xool di nga xam ne kii bëgg na combat bi, te bëgg nañ ci am ndam ci kàttanu Yàlla. Bëgg nañ nag waa Jaxaay gépp jàpp ci. Waaw, boo bëri bis bu mag da ngay def lu rëy boo ci bëggee am ndam. Ñu ngi waaj, par nañ fépp daal, di xaar Yàlla rek mu jox ñu ndam li.
Est-ce que xam nga adversaire bi ñu la booleel?
Adversaire, waaw, xam naa ko nii rek, comme yeneen gars yi nii rek, waaw.
Yëkkatil micro bi, Mbaye Seye.
Ma ne xam naa ko comme yeneen gars yi rek, mbër la, mbër la comme yeneen gars yi rek.
Ko xamul làmb daal.
Waaw.
Ñu jox la adversaire boo xam ni ñu ko doon wutal adversaire ci journée bi. Bu ñu ko jox ba yaakaar ni combat bi taxaw na, bu ñu xëyee mu yàqu. Ndax gars yi ne nañ kaani sa dem la, day xeex, dafay bëre. Yow nga ñëw jël ko pour lan?
Non, man damaa bëgg jàmbar te damaa sawar ci mbër mu métti, ndax ku ma xam, ku xam Mbaye Seye ku ne xam ne combat yu métti lay bëri, musul bëree combat gars yi ni cam. Heure bu bëree day neex, combat yu métti lay bëree. Mbër mu fi tëdd rek nañ ma ko jox, ma defal ko bagage jàll. Waaw, noonu la demee. Moo tax jël ma jël ko rek, waaye jël ma ko ndax leneen. Jaar jàll la rek, noonu la demee.
Est-ce que amul différence bu bari par rapport ak adversaire bi nga jëlee jóge, muy Billy Boy? Parce que bu ñu xoolee Billy Boy mbër la, champion la, bëre nga ak moom daan ko. Ñaari adversaires yi, lan mooy seen différence?
Ñaari adversaire yi, différence bi bëriwul, différence bi bëriwul. Ñoom ñaar ñëpp ay mbër lañ. Billy Boy mbër la, champion la, mbër kaamil la. Waaw, daan naa ko, maa ngi si jàll naa ci loolu. Maa ngi waaj, maa ngi waajal ki may war a bëri ni, maa ngi waajal ak moom Yaroo Baax. Waaw, li ma bëgg ci moom mooy daan ko rek, soxla ma leneen ci moom. Mën na bëri, mënul bëri, loolu lépp moom la concerné. Lépp lu mu entraîné, lu mu waaj, lu mu pare, na ko xeeb te xam ne man maa ngi liggéey, maa ngi def li ma war def yëpp. Bis ma dalee ci kawam rek moo xam ni gars yi duñ benn quoi.
Ko doon di nelaw ci kaw laal sax mënoo koo daan.
Waaw, loolu seen wax la rek. Xam nga tëdd sa biir kër di wax moom, wala nga toog seen waa sa koñ di wax dafa yomb, mais maa moom rek ñooy dugg si géew bi. Gars yi li ñu bëri bëri bëri, maa moom rek ñuy wàcc ci géew bi, te man ko wàccal ci biir arène nationale bee di nga xam ne wala jàkkaarloo nga gaynde. Buñ ko tëyee bëree rek di nga wax leneen. Mbaye Seye la de, gars yi xàmme nañ ko.
La ilaha illallah. Ah, en tout cas muy combat bu am enjeu. Yéen ñaar, bu ñu xoolee ci wàllu dayo, yéen ñaar yéen a tolloo, donte moom combat mi bëri mi ngi ko bëree ci côté région Thiès bi, bëri na sax fi nga xamante ni mooy arène nationale. Mais ñu gis combat bi, yéen ñaar bi ñu leen di présenté, ngeen xas-xas loo, nga wax jox ko mu wax delloo la, mu mel ni da ngeen a xiifante.
Waaw, loolu làmb xale la rek. Xam nga moom xale la, man may xale, mu nekk ci, ma nekk ci, ñu ñaar ñëpp bëgg ndam soxla. Kenn ku ne da ngay xam sa bopp, xam li ngay liggéey rek. Mais xam naa ne man maa ko gën a soxla, maa ko gën a nekk xale, te ci kàttanu Yàlla bu suur ba ndam li maa ko indi Jaxaay.
La ilaha illallah.
Coor jëru muy bëri quoi.
Sey, daa mel da ngaa umpale Yaroo Baax.
Non, umpale wu ma ko sax, xam naa ko, mbër la, champion la. Xam nga dama koy nangul ak champion, nangul ko li mu doon. Mais xam naa ni La trois ci arène nationale ci biir géew ba la fay xew di fa neex lépp maa koy def ci kàttan Yàlla, arbitre sama loxo lay yëkkati.
La ilaha illallah. Lan ngay wax waa Jandeer ñi nga xamante ni ñoo bàyyi mbër yëpp ñëw dugg biir Jaxaay jël la, am yaakaar ci yow pour nga satisfaire leen ci bis?
Waaw, waa Jandeer dama leen sant di leen gërëm, di leen xamal ni man ba ma bëree ba léegi yàgg naa. Booba léegi maa ngi toog bëgg a bëree mun ma bëree. Ñoom ñëw Jaxaay bëri nañ mbër trop, ñoo jël ma tëgg ma, ñooñu amu seen fay. Dama leen sant di leen gërëm, di leen wax ni li tax ñu tëgg ma ci kàttan Yàlla bu suur baa duñ ko reccu. Dinaa fexe def la tout ba lépp loo xam te ne fay nañ ma ko rek naa indi lu ko raw ci kàttan Yàlla. Loolu moo tax may reyante pour bëgg a ñu am réussir total ci sama combat, ndax bu si jógee mën ma tëggaat. Waaw, maa ngi sant di leen gërëm, amu seen fay. Mbër mu ndaw moom képp koo jàppale pour mu bëre rek amul sa fay quoi. Te ñoom ñu ngi jàppale bëgg ñuy bëre, kon ñooñu amoo dara loo leen mën a wax lu dul fexe ba lépp loo xam ne def nañ ko ci yow rek nga def lu ko raw si ñoom.
Ñaata yoon ngay entraîné chaque jour?
Man deux séances léegi laay traîné.
Deux séances.
Matinal.
Deux séances ndawul.
Non, matin soir rek.
Matin soir kese. Xanaa doo faral di dem comme gars yi nañu defee, bu ñu demee matinalu ay 11 heures ñu dem salle wala 10 heures?
Non, loolu ay wax la rek, koo di gis muy dem 11 heures salle xamal ni matinal wut. Waaw, ñun 5 heures du matin la ñuy yeewu. Dañuy traîner ba 7 heures 8 heures ñu dem tëdd dallu ji, bu 4 heures jotee dañuy ñëwaat fii entraîné. Waaw, amuñ temps bàyyi ba 8 heures 9 heures ñuy dem di entraîné, naaj bi tàngoo loo ci traîner. Ñun 5 heures la ñuy jóg, fa nelaw yi neexee dañuy dagg suñu nelaw dem entraîné ji. Billaay yaroo baax day xaar doo am dara. Bu suur baax naa ko.
Séentu xeex sa diggante ak moom?
Ah.
Mën nañ ci séentu xeex?
Waaw, man samay combat koo xool na xool xam ne man bala maa bëri damay xeex. Man mënu ma bëri sans xeex. Waaw, gi bépp mbër bu may bëri bu ne na waaj xam ne damay bëri ba pare door a xeex. Te bu yeexee làmb ji ci xeex lay yem.
Léegi dama koy pause foofu, note bi daanu rek, après ñu wéy. Acca ba tey Mbaye Seye, comme li nga xamante ni mënut a ñàkk, mais dayo combat bi.
Waaw.
Yaroo Baax ay mbokkam ay xaritam ñu ngi koy waaj. Yéen waa Joxaay ci côté préparation bi fan la toll? Parce que Jaxaay gis nañ ay mbër di fi génn, ñu nekk ay champion di mobiliser, mais souvent ma dégganteeg daam mu ne ma jàppale bi dafa xaw a des ci côté autorité yi, ndax Mbaye Seye saa yu bëree ji arène nationale li mu fiy bàyyi mooy ëpp li muy yóbbu ndax ñàkk mooy.
Ah, loolu moom ñun moo ñu sonal quoi, pare côté Jaxaay bii quoi. Billaay bëri na, am nay mbër, am nay champion. Bu ñu autorité yi nekk fii Jaxaay jàppale woñ, Jaxaay li am Géejawaay am Pikine am Parcelles moo fi am, ndax ñu leen dàq bëri ñoo fi nekk, gën leen bëgg sport bi. Mais loo mën a bëree, loo nekk champion champion, amoo ñu la jàppale, amoo moyen, doo dem. Billaay ñi fi nekk ñëpp man maa si gën a ndaw, man maa si gën a nil. Ay mbër yu kaamil ñoo fi nekk, mais bu ñu amul jàppale duñ dem. Kon nañ autorité yi gestu jàppale ñu. Chaque soo amee combat sa buntu kër day fees dell. Mais arène nationale fii diggante Jaxaay ba arène nationale car 40 000, xam nga ne mbër mu ndaw boo bëggee jël ñetti kaar ñeenti kaar amoo foo ko amoo moyen boobu. Loolu il faut autorité yi jàppale ñu, ndax ñun Jaxaay Jaxaay la ñuy présenté. Fu ñu mën di dem Jaxaay la ñuy tiitaroo, moom la ñuy ndamoo. Suñ demee bëree daan guddi guddi Jaxaay la ñuy ñibbisi. Kon autorité Jaxaay ñi fi nekk am nañ doole, bëri nañ fi, nañ ñu teg loxo jàppale ñu, ñu dem li fépp am moo am fii. Fii bu ñu jàppalee roi mën na fi génne ay champion ñu ngi ci biir Jaxaay. Kon nañ ñu teg loxo jàppale ñu, autorité fi nekk bëri nañ trop waaw.
En tout cas muy am solo, ñi ngi gën a ñaax waa Jaxaay, mais gis nañ slogan bi fan yi Jaxaay, ñu gis bépp mbër bu fi nekk saa yu bëre ngeen ñëw taxaw ko, moo xam muy vite fait, moo xam muy soq ñoom bàcc seras ak yeneen champion yoo xamante ni ñi ngi fi ba ci ñoom kii nu mu tuddati, ñoom Mama Lamine, champion yooyu yëpp ñu ngi ay Géant Balla. Ñu gis complicité bi nekk seen biir, mu mel ni 100% Jaxaay bi ñuy wax chaque année day gën a confirmer.
Non, loolu dëgg wér la. Jaxaay ñi fi nekk ñëpp bëri ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, dañuy xàcc di dóorandoo, ñoom ñëpp ñoo bokk li ñu bëgg, xam nañ li ñu bëgg, xam nañ li ñu bëgg, booloo moo leen ko mën a may. Te ñoom ñëpp benn lañ, koo ci xool ku ne lim bi yéene boppam la yéene morom. Mbëri fi nekk yëpp amul xaaj amul seet. Boo demee Jaxaay 1 mbëri fi nekk écurie Boy Sey benn lañ, boo demee écurie Père Serigne Ndiaye ñi fa nekk ak fii benn lañ, Jaxaay bennoo mbëri fi nekk yëpp ñun ñëpp benn lañ. Bu ñu amee combat dañuy jàppale si biir contact yi defante lépp. Kon fii ñi fi nekk ñëpp benn leen rek lañ manqué mooy jàppale quoi. Bu ñu jàppalee am champion, autorité yi fi nekk nañu jàppale. Am nañu mbër, lépp loo xam te ni ñu bëgg nañ ko ci làmb am na Jaxaay quoi, produit boobu am na Jaxaay. Kon nañu gestu te ñu loxo xam ni ñun seeni doom lañ, Jaxaay la ñuy présenté, fu mu mën di dem Jaxaay la ñuy tiitaroo. Guddi guddi suñu amee dem Jaxaay la ñibbisi, nañu jàppale te ñu loxo waaw.
En tout cas am na solo. Mbaye Seye da ngay toog noonu, coach faa nga jox ma wax ma benn une minute, joxal ma coach ni nga toogee rek kenn déranger coach. Dama ñëw fekk la nga takkal ko ay pao, ngeen jël pao yi takk gants yi taxaw ngeen di tóor une deux esquisse, ma gis ngay def muy def retrait ak esquisse bu doy waar, mu mel ni dafa da nga lire adversaire bi nga xamante ni moom lay bëreel ginnaaw bi mu la nuyoo ba pare.
Waaw, buñ jàllee ci loolu rek ñu nuyoo nuyu waa Jaxaay bu baax, di nuyu mbër yi fi nekk champion yi. Waaw, di la xamal ne rek affaire bi moom maanaam pare la rek. Waaw, dañuy pare rek, pare ci lépp nag. Waaw, ci fànn yëpp. Wax dëgg Yàlla Jaxaay moom ay champion ngi fi. Waaw, ay champion yu mag a ngi fi. Waaw, Te mbër moom sa waay Yaroo Baax xaw ma. Waaw, yaa ma gën a xam daal, moom day xaar moom.
Waaye yaroom ca mbedd ma la yem.
Waaw, day xaar, non, day xaar, day xaar. Yaroo Baax day xaar.
Kooku suuf lay maq.
Waaw, lu leer laa lay wax nii. Waaw, Yaroo non, day xaar.
La ilaha illallah.
Parce que kii booy la te dañ ko yónni yàkkamti ko. Waaw, lu leer laa lay wax. Yoro day xaar, ne ko mu xaar, dégg nga? Waaw.
Mais sato bi lan la, sato bi, sato bi?
Waaw, sato bi lépp ay secret la rek, yaa ma gën a xam. Mun ñu wax lépp ci média quoi. Waaw, mun ñu wax lépp.
Da nga ciy def code.
Waaw, dañ ciy def code quoi.
La ilaha illallah.
Waaw, incha Allah su bés baa danañ xam sato bi lan lay jariñ.
Lan lay jariñ.
Voilà.
Mais lan ngay ñaax mbër yi nekk biir Jaxaay, nekk ay magam, ñi nekk ay moromam, ñoom ñëpp ñu bokk benn génération, bëri nekk ay xale? Lan nga leen di gën a ñaax pour ñu gën a bàyyi xel Jaxaay, ndax drapeau bi ñoom ñoo ko war a porter ci arène nationale?
Waaw, mais comme lëlu bi rek ak nangoo entraîner, parce que tamit mbër sportif sax laay wax, da nga war a complet, da nga war a tëju, maandu, xam fi ngay teg sa tànk bu fekkee ba nga nekk champion. Waaw, xam fi ngay dugg bu baax, xam fi ngay teg sa tànk, entraîner di récupérer. Mais su fekkee da ngay entraîner tamit, après nga jugaat taxawal ak moom, amatul sens. Respecter coach yi, respecter sa waa gox, nga jox leen cër bu mag sëkk, parce que dañ ne mbër moo politicien ñoo yem, ndax mbooloo mi nga bëgg, xam nga, moom la politicien bi bëgg, xam nga. Kon il faut nga jàpp sa bopp bu baax, xam fi ngay taxaw, xam fi ngay teg sa tànk. Waaw, boo bëggee nekk champion quoi. Voilà.
Jërëjëf coach, maa ngi lay jaajëfal.
Waaw, jaajëf.
Joxal ma Mbaye Seye. Mbaye Seye, ñu def tàggatoo bu dul jeex, nga woo say mbokk, say supporters, say am di jàmm ak say mbokki mbër yi nga xamante ni ñi ngi biir Jaxaay, ñu waaj li nga xamante ni aussi mooy ñamali bi, muy samedi fële ci arène nationale, di tombeeg le 12, face to face u général bu Malika ak Jam Thiely. Waaye Mbaye Seye mii ngeen jàkkaar lool dina ci def face to face moom ak ki nga xamante ni mooy Yaroo Baax. Ñu waaj li nga xamante ni mooy le 3 novembre nag, foofu lañ naan wërë ba dem na kër waxi mag dem daab càlli bàkk war na mbaam mooy tàggatoo.
Waaw, di woo waat sama mbokki mbër yëpp, di leen wax ni combat bi la 3 la quoi, ñoom ñëpp ñëw jàpp si. Ñu ngi ci entraînement, ñi ngi def lépp, mais ñoom ñëpp nañ génn ñëw jàpp si. Waa mbër yëpp, waa équipe Père Serigne Ndiaye, équipe Boy Sey ak sama waa équipe Jaxaay Benno, di wax mbër yëpp ne leen ñëw jàpp si combat bi, ñu waaj pare fépp. Saison lañ nekk quoi, instant bi waajul ndax combat bii la dañoo war a waaj saison bi, dañoo war a génne lu doy waar, dañoo bëgg saison bi bu jeexee si kàttanu Yàlla ñoo xam kan mooy Mbaye Seye quoi. Moo tax ñu ngi waaj lépp, bëgg nag mbër yëpp ñëw jàpp si bu baax a baax. Di woo samay mbokk, sama mbokki bool bool yëpp, maa ngi leen woo si combat bi, ñoom ñëpp bëgg naa ñu def si combat bi, jàppale ma ci mobilisation bi. Di woo waa Touba, waa Touba, waa Tivaouane, waa Bambey, waa Lambaye, ñoom ñëpp maa ngi leen woo si combat bi. Di wax sama mbokk yi fi nekk yëpp, sama fans club bi Amadou Istaf, maa ngi ko woo si combat bi bu baax a baax, ñëw jàpp ci. Ku ci mel ni monsieur le maire Abdou Aziz Diané, moom tamit yàgg na maa jàppale, mais combat bi bëgg naa mu jàpp ci bu baax a baax. Jëlal ñu boole ko tigee, bëgg naa mu jàpp ci bu baax a baax. Ku ci mel ni Birama Ñaar tamit bëgg naa mu jàpp si combat bi. Sama combat yëpp maa ngi koy wax, mais xëy na dafa nekkuloon ni war a gujjee teew rek, mais bii bëgg naa mu jàpp ci bu baax a baax, bëgg naa mu jàpp ci bu baax a baax. Maa ngi koy teg ci loxo seexu nag, wax naa ko, waxaat ko, waxaat ko, mais combat bi bëgg naa mu jàpp ci carrément. Waaw, di woo autorité yi nekk Jaxaay daal ñëpp, bàyyiwuma kenn. Ku ci mel ni Seer tamit, ku ci mel ni Seer tamit maa ngi koy wax mu ñëw jàpp si combat bi bu baax. Waaw, moom day jàppale mbëru Jaxaay yëpp, moom xeebul kenn. Ku ñëw, mbër bu gën a ndaw sax bu ñëwee dina ko teg loxo. Maa ngi koy woo si combat bi mu jàpp ci bu baax a baax. Combat bi dañ ma yoon yàkkamti ma te dañ may xaar. Dama am lu bëree bëri lu ma war a wane si combat bi, may ko booy ñu waa Jaxaay autorité yi. Ku ci mel ni Mbaye Seye tamit, Mbaye Seye sama tooma, kooku moom auma fayam. Sa combat da ciy jàpp, lépp lay def. Kooku moom dama koy waxaat rek, dama koy woo di ko ñaanal, di ko sant rek, mais auma fayam. Di ko wax ne combat bi combat am la, lépp lu mu ci def rek war na ko cee def. Maa ngi koy woo si combat bi mu jàpp ci bu baax a baax. Waaw, di woo ñoom ñëpp, sama kosi Pape Thiam, Seexu, ñoom ñëpp tamit ñoo jàpp ci combat bi. Xewuma kenn, bàyyiwuma kenn daal. Jaxaay ku ci gën a ndaw ba ku ci gën a mag, ñëpp maa leen woo si combat bi. Di sant sama 100% Mbaye Seye bi boo yëpp maa leen bëggee, ku ci mel ni Thierno, Ousmane Faye, Sall Diop, Tafa Gueye, Mor Diop, Seer, gaa yëpp daal, ku lim da nga jum. Maa ngi woo ñoom ñëpp di leen wax ne gis naa seen taxawaay, gis naa li ñuy daj lépp, gis naa li ñuy def lépp tout ak Ahmed Law. Waaw, ñoom ñëpp gis naa li ñuy daj ndax man maa ngi leen woo si combat bi, bëgg naa ñu jàpp si bu baax a baax. Waaw, combat yi moom combat yi ñëpp la daal, maa koy bëri, mais bëgg naa ñëpp jàpp ci. Jaxaay gépp damaa bëgg combat bi bu ñëwee la 3, bilaay bu ñëwee ñu xam ne Jaxaay carrément ñëw nañ. Waaw, bëgg naa daal ñëpp jàpp ci tout, xewuma kenn. Ak ku ci mel ni Pa Ndiaye borom unité 16, waaw, kooku moom sama père la, maa ngi koy woo si combat bi, bëgg naa mu jàpp ci bu baax a baax. Ak Baye Mor, Baye Mor, depuis combat bi taxee ba léegi chaque jour ñi ngi nekk saal ba, ñi ngi ñëw fii fépp fu ne lay dugg ak man, maa ngi koy sant di ko gërëm. Ak ku ci mel ni Omar, maa ngi koy wax moom sama grand la, sama lépp la. Waaw, mu demal ma ci maire nag, wax ko comme mu jaar fa mu daan jaar, mu jaar fa mu daan jaar. Waaw, maa ngi woo ñëpp daal tout, bàyyiwuma kenn. Waaw, sama yaay Marème ju baax, sama yaay Marème moom maa ngi koy sant di ko gërëm, aw ma fayam, kooku sama yaay la, sama lépp la, moo may toppatoo, aw ma fayam. Maa ngi woo waa Jaxaay ñëpp daal, bàyyiwuma kenn, ak mbër yi yëpp maa ngi leen wax ñëw jàpp si combat. Man instant loolu moom gën a ñor quoi, mbër yëpp na ñëw jàpp si combat bi. Waaw, na ñëw jàpp si combat bi, ñoom ñëpp waajal lépp, te ñu waajal samedi arène nationale, ñu dem fës fës ba Neexal ko mu neex, ñu waa xaar la trois dem ma jàpp Yaroo Baax, duma ko daan ko si kàttan Yàlla. Ak point télé.
Mbaye Seye numéro 2 bu Jaxaay. Kon gars yi dañ leen di jox rendez-vous ba samedi fële ci arène nationale, face to face. Waaye ñi ngi nuyu képp koo xamante rek yaa ngi ñu seetaan à travers Jamarlo TV. Coach, am nañ mbégte vraiment. Daam jaajëf, saa yi ñu soxlaa booy rek ñu koy jàppandal. Ah, di nuyu yéen ñi fi teew ñëpp, di ko mbër yi tamit ñu ngi leen di siyaar, di ko teg ci loxo Soq numéro 2, moom it mbër la, champion la, na ko gars yi jël. Soq bu Jaxaay, ah, su bëree bu neex, su bàkkoo bu neex, xale la, mi ngi def ay performance yi am solo en tout cas lu jëm ci wàllu làmb. Mbaye Seye numéro 2, jërëjëf.
Ci xeexee nga gis kaaw.
Parce que ñaari pied droit la, dañuy jàkkaarloo ñoom ñaar.
Dañuy jàkkaarloo.
Waaw.